Làmb dañ naan promoteur, dañ naan lutteur, dañ naan amateur, supporter, reporter, et cetera, et cetera, et cetera. Dafa bëri ay pàcc, te dama gis pàcc boo gis ñu ci bëri dañ naan benn la ñoo booloo, mais au fond amul. Parce que non si.
Loo bëgg a wax laa wax.
Li ma bëgg a wax foofu mooy même boo demee si association bi ñuy wax promoteur yi, da ngay chaque jour yàgg nga toog nañ Sénégal gi lañ dëkk di gis ay promoteur di def ay sorties, di waxante ci seen biir ay wax yu ñaaw seen biir. Nga dem ci biir reporter, ñun journal, ñun reporter yi, ci biir reporter
Yow da nga mas a gis promoteur yi waxante lu ñaaw?
Waaw.
Yow mi?
Am na fi.
Yaay teg sa bët.
Promoteur génn na wax ci boromu promoteur am lu doy waar.
Man de mosuma ko gis.
Non, am na.
Serigne Baye, gan nga ci làmb.
Xam naa li ma ñëw démb tax.
Déedéet. Non.
Mosuma ko, xam naa li ma ñëw démb tax.
Gan nga ci làmb.
Waaw, ba lu ma nekk ni gan ci làmb, Babacar moom maa ko dalal.
Yaa ma dalal baax. Kon li may wax nii peut-être mu échappé ko.
Mosuma ko gis.
Li may wax nii peut-être mu échappé ko.
Déglu, déglu rek.
Li may wax nii peut-être moom mu échappé ko wala mu bañ koo dégg, parce que nee na bu déggee lu bon day taab.
Day la day la.
Man du ma déglu lu ñaaw.
Du dégg, bu déggee lu ñaaw Mais Serigne Baye, li may wax xam na ko, loolu c'est récent.
déglu lu ñaaw damay tàpp.
Promoteur génn tudd turu promoteur, wax ci moom loo xam ni ñëpp a dar loxo dafa dar.
Man de gis naa promoteur bu génn tàgg promoteur.
Ah kay.
Am na.
Waaye yow gis nga, yow Babacar, promoteur bu génn classe promoteur?
Waaw.
Kan moo ko fi def?
Non, jarul tur. Non, Serigne bi ma wax la. Non, waaye ko gaal kenn, c'est-à-dire gis naa ne ñoom ñu àndaat waxaat, mais loolu mënoon naa ñàkk. Reporter génn na dal ci kaw reporter am, moromu reporter am, wax ci moom loo xamante
Et pourtant mbër génn dal ci kaw reporter.
Mbër génn daw si, mais loolu laa doon, fa laa doon jëm.
Mooy lan?
Mbër dafa génn daw ci kaw reporter, wax lu doy waar, muy Liss Ndiago ak Modou Mbaye.
Ah.
Non, damay wax tur côté promoteur yi du ma ci wax, mais làmb ji dañ ci wax. Dafay wax lu am doy, benn message bu am solo laa bëgg a lancer, parce que nañ bàyyi acharnement yi ñuy def ci reporter yi. Gis nga kaaw Liss Ndiago, jàmm gën laay wax. Non, duñ ay intouchable, ay mbër lañ comme mbër yëpp, tous les lutteurs. Defuñ fi lu fu mbër deful. Roi des arènes bi ñuy dégg duggagul biir jàmm gën, empereur moo fa dugg barki dem muy Siteu, ñu koy félicité ci loolu, di xam ne innovation lu yokkute la, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mais dama gis heure bu ñu tuddee Siteu ci làmb, dëkk bi yëngu. Heure bu ñu tuddee Liss Ndiago ci làmb, dëkk bi yëngu. Pour lan? Mais Modou Mbaye est libre de dire loo xamante ni bëgg na ko wax ci làmb, ni kii ak kii ñooy adversaire. Mais Diop 2, Liss Ndiago dañu war a bëre, loolu dafa jar rayante bi taxaw ñu lay saaga. Lac de Guiers, Liss Ndiago mënul yëngal Lac de Guiers, mais c'est la vérité. Mais c'est la vérité, ci làmb lañ nekk. Lac de Guiers bu ñu jox leen ma Liss Ndiago ma bëre, man dama koy comprendre benn côté, parce que Lac de Guiers du Eumeu Sène, Lac de Guiers du Sa Thiès, Lac de Guiers du Balla Gaye. Peut-être combat da koy jafe te dafa bëgg compétir, bëgg xaalis moom it, moo tax kuñ ko ci jox mu bëre. Il Yàlla moo ko mooñaalee noonu, da koy nangu. Mais Lac de Guiers, Liss Ndiago du combat, du combat, mënul ci moom dara. Diop 2 moo war a bëre ak Liss Ndiago. Liss Ndiago bëgg ko dañu war a bëre, mu bañ ko dañu war a bëre. Il est libre nag ne bëréewu ma ak moom, mais amul fu mu ko teg. Mën naa ñëw Tafa Mbër bërki Démboo Njaay, Diop 2 baatal tontu la ko def. Tafa Mbër moo dóor Liss Ndiago mu daan. Bu ko neexee mun ko ki la daan maa ko daan, kaay ñu bëre. Bu bëreewul ak Diop 2, peut-être am na lu muy ragal wala am na lu muy, parce que kuy bëree yaay daanu. Mu ni naa xooli Lac de Guiers, mu fa Yàlla defee sànni tàccu ma mën a bëre ji combat royal. Booy nañ bàyyi loolu di bëre seen biir. Barki démb déggaan naa mu ni Liss Ndiago, Modou Anta, ñu génnaat di ko clash. Modou Anta ni mu demee la làmba tëradi.
Làmba waxul dëgg rek.
Làmba waxul dëgg. Fi mu jaar booy bu fa jaar taq ban.
Ku bëreeg Zarko.
Daan bàyyi ma njoon.
Ah.
Daan bàcc seeraas, daan ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga Liss Ndiago ñu ni raw na lu Modou Anta.
Modou Anta sax kenn mënu ko bañ, daanaan la.
Ma ne la fans club bi ak reporter, supporter yi ñooy yóbbu mbër fu mu yeggul. Jàmbaar fay nañ ko 50 millions te du jàmbaar. Mbër fay nañ ko 10 millions te jàmbaar la. Làmba yàqu, nañ ko wax te dee. Parce que li fi am, Modou Anta booy bu taxaw fi ne dama koo bañ ndax maa ko raw. Foo rawee
Tu parles de Jàmbaar production ou bien jàmbaar ceddo?
Nga ni jàmbaar, maanaam kuñ ne kii champion la.
Ma ne moo tax da nga ne jàmbaar fay na jàmbaar 50 millions te du jàmbaar.
Waaw.
Ma la tu parles de Jàmbaar Events ou bien jàmbaar ceddo?
Jàmbaar ceddo. C'est-à-dire que li ma fay wax mooy ku nekk ak sa wërsëg. Képp kuñ ci fay ay centaine de millions, Yàlla na la jig yàgg sa njaboot. Mais lamb dafa changé xar-xaram. Bu njëkk balaa ngay am 20 millions di nga tax ba di nga bëree R4 teppeeku bëñ damm ba nga am. Mais léegi Yàlla dafa def ñetti combat, ñeenti combat ngay bëre, booy duy arène nationale ñu fay la 50 millions, nga ni jàmbaar laa. Succès ak jàmbaar bokkul. Fi mu toll nag dañuy jaawale ñaar yooyu. Mbër mën nga am succès, am ginnaaw, am background bu doy waar, ñu lay fay ay millions, ay centaines de millions, ñu defee ne jàmbaar nga. Fekk ki nekk ci suuf di fay ko 5 millions, bu la jàppoon du la jaarale yoon, moo la mën aller retour.
Nañ ko wax xale yi, nañ delloo seen xel, wàccee seen bopp, xam ne dañ war a bëri seen biir. Toujours dama naan booy bu ci bëgg Liss Ndiago tey, bu ñu ko joxoon Lac de Guiers mu accéléré croissance am, li ko daloon ci Ada Fass dalaat ko, dem naan ay doomam neewi te du am doole, parce que day bëgg a tolloog Lac de Guiers pour dab ko ci dayoo, mënul nekk. Te bés bu ko defee naan loo xamante ne arrangé wu ko. Nañ def petit à petit, l'oiseau fait son nid. Nañ ko teg ci yoon, bëre seen biir. Liss Ndiago catégorie Pokola la, Talfa, ñoom Ñang Baalo, ñoom Diop 2, ah ñooñu ñoo war a bëre seen biir. Pourquoi pas par claf am foofu seen biir ñu bëre? Mais dama naan bëre Ada Fass nga jugee, Ada Fass jugee ci Lac de Guiers mënu koo yëngal. Ada Fass baat ak tontu la la def, ngay tëb yëpp ne képp ku wax ne Liss Ndiago Diop 2 nga dal ci kawam. Nañ bàyyi Modou Mbaye mi ñuy saaga, nañ bàyyi Modou Mbaye mi ñuy dal ci kawam, suñu président la. Te ku yokkul da ngaa wàññi. Bi mu jëlee ndugg ci làmb ji, à part papam ak yenn paa yi ci làmb, mooy ki nga xamante ni moo njëkk a téye micro di wax ci làmb, nekk xale bu ndaw, jël làmb yóbbu ko fu soree sori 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 sori. Barki Dembo Ndiaye centième bi mu koy def, Modou Mbaye daf ci def sortie bu am solo, génn wane ko, boole ko ak ay ñu baax pour ñu jàppale ko. Nit ki bu xale yi di wax ci yow di saaga, yaay génn. Man fi ma doon xaar Liss Ndiago mu génn taxaw, booy ne leen taxaw leen. Modou Mbaye est libre mu wax ne maag Diop 2 combat la. Modou Mbaye amul benn vidéo bu ma gis mu ni Liss Ndiago liñ ko dafa dañ war a wàññi cachet, dégguma ko. Liss Ndiago andiwul dara arène nationale, dégguma ko. Daf ne Liss Ndiago lim andi ci Ada Fass, lam doon andi moo ëpp, dafa wàññeeku mbooloowam. Est-ce que maanaam li si te waroon bëree Balla ak Balla Gaye impacté wul loolu booy? Parce que 19 20 la woon, jàmm gën mënuñu dem 19 dem 20. Est-ce que loolu taxul mbooloo mi wàññeeku? Foofu la waxee. Mais soxoreewul Liss Ndiago, soxoreewul Talfa, soxoreewul keneen. Modou Mbaye mayuma 100 francs, association lañ bokk, wax loowuma li may wax nii, bu ko seetaanee da koy bett, wax loowu. Mais dama gis ne acharnement bi bari. Ñun tamit ay reporter lañ, dañuy gis nekk ci làmb, am nañ droit gis lu ñu war a wax, ñu wax ko, kii ak kii dañu war a bëre. Mais loolu awéra maal amul problème. Mais ku ci wax kii ak kii, xam naa ne li may wax nii buñ ko gisee saaga yaa ngi dal. Mais dañ opté métier bii ba dawuñ ci saaga, parce que tamit duñ ñu xupp rek ñuy bàyyi. Làmb lañ nekk, buñ gisee lu ñu war a wax dañ ci wax.
Mu nekk lu am solo, dinañ ci dikkaat léegi. Mu nekk lu am solo, mënuñoo defaat beneen kii te parenthèse, benn parenthèse te duñ wax ci nga xam mooy fédération, parce que ku ne xam ne ni saison bii ñu passé, ñu bari dañ ni Malick Ngom, le président du CNG, 8 mois la ci am.
C'est ça.
Ñii nee nan mën naa am fii ak début saison ñu mayaat ko 2 ou 3 semaines mu ubbi li nga xam mooy saison bi. Waaye daal bërki démb, xaw ma démb ci mardi bi, ministre bi woote woon na foofu ci stade bu mag bi, doon waxtaanee ak ñi nga xam ne si nii maanaam ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji, ñu concerné li nga xam ne mooy fédération bi. Am na nag loo xam ni sortie bu mag la ministre bi génn na démb def na ko. La mu jot a révélé nag mooy fii ak 26, fii ak le 26 dinañ samp li nga xam te si ni mooy fédération.